Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Waagu Ñaay TV. Boo leen gisee lii, xam ne ñëw nañ ci daara, muy daayira boo xam ne kuréel la lañ koy wax, mu nekk fii ci Waagu Ñaay. Ñu nekk ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee La vie au sein du daara. Ñu nekk ak jëwriñ bi ni ngeen koy gisee, ñu bàyyi leen mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar. Gannaaw boo nga présenté woo ba pare, ñu dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waqulul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid baraay. Ñu ngi siyaar bu baax a baax te njëriñ di leen wax ni tur bi Modou Kara la, nekk jëmm ji nga xamante ni moom lañ tabb def ko jëwriñu daara ji ci ngir goo xam ne xaw naa yàgg loolu. Ñu nekk nag ci barab bi di doxal liggéey boo xamante ni ci sëriñ bi la jëm. Daara ji nag turam mooy bu naafix la, ngir jëmm ñi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan te xamuñu tur bi. Tur boobu nag Sëriñ Baara Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke moom moo ñu ko joxoon. Booba léegi nag ci lañ nekk rek di doxal. Waaw daal, xam naa ni foofu la ñuy yemandi rek ba yeneen xeetu question dellusiwaat, incha Allah.
Jërëjëf, dégg ngeen ko, muy kuréel Mouwahiboou Naasi nga xam ne bi mu taxawee yàgg na, nekk fii ci Waagu Ñaay aussi di doxal boobu ba tey. Xam naa ne jëwriñ bi duñ def lu dul xamal ko ne rek nekkin ci biir daara moom la émission bi tudd. Kon nag bëggoon nañ xam tey ji charte yi nga xam ne moom mooy tënk képp koo xam ne tey yaa ngi ci biir daara ji di Mawahibou Nass.
Di la jaajëfalaat jëwriñ bu baax a baax a baax ci question bi nga xamante ne moom nga posé, ndax question bi nga posé sax moom mooy daara, ndax daara nekkin la. Nekkin nag ci daara ji moom du dara lu dul li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa indi ci ab téereem bu ñuy wax at-tazawudu sixaar, muy yóbbulu ndaw ñi. Yóbbul bu ñu ko waxee mooy loo xamante ni yaa ngi koy fàggu ngir jëm ci barab bu sori ngir yóbbu ko fa. Moo tax Sëriñ Tuubaa téere ba mu ko bindee du ko tuddee viatique des jeunes, mooy yóbbulu ndaw ñi ngir ci àllaaxira gañ jëm. Ci téere boobu rek la ñuy tibbee di wax ni nekkin gi du dara lu Sëriñ Tuubaa dul li mu waxoon ni njub, ndax moo ko fi tax a jóg. Ci loolu rek lañ sukkandiku, muy yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil xudaa wastaxilu bil xuluumi wa tilaawax wajtani bu majaali ci saxaa wax. Mu ne yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ngeen saxoo xam-xam, saxoo it jamono ju nekk ngeen di yër alxuraan te saxoo njub. Daara ji nag ci loolu rek la nekk, mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga tàbbi ci bunt bi, ñun ñi nga xamante ne ñun nga fekk suñu yitte Mooy yow mi tàbbi ci daara ji, bu la sa waa kër gisaatee ci ay jamono, xam ne yow kat lu bari soppeeku na ci yow. Ci kaw noonu nag, daara ji activité yi muy def mooy li nga xamante ni Sëñ Tuubaa ci la jeexal dundam gépp, mooy jaamu Yàlla. Activité yooyu dañuy def ci daara ji. Bi ci jiitu nag mooy lii ngeen xam ne moom ngeen fekk, mooy kuréel gi, mooy jàng xasida ak jàng xam-xam. Loolu mooy activité wu daara ji. Bu loolu weesoo it, daara ji am na ay bés yu muy def di ko màggal, yu mel ni laylatul xadri, ay bés la yoo xamante ne daara ji baaxoo na koo màggal, ak lu mel ni gàmmu it, ay bés la yoo xamante ni ay 16 ans, 16 ans ci ginnaaw ba léegi daara ji mi ngi koy màggal. Waaw, yooyu daal mooy activité daara ji, mooy jàng xasida, jàng xam-xam ak jàngal lay teggin. Ndax nit kat mënees na koo jàngal ba mu bëri xam-xam te du ami teggin, waaye dañuy fexe ba bu ñu la jàngalee ba nga xam, ñu def ci yow ay teggin, ba fa nga bawoo woon boo fa delloo, ñu xam ne kii kat barab bi muy dem am na ci moom jeexantal. Ndax teggin dafa am solo, ndax lu waaye mën a xam rek te laytaayoo ko ay teggin rek amul solo. Moo tax boo demaatee ci téere bii ma lay wax, Sëñ Tuubaa mi ngi naan fa kashratil xilma bi xayri adabi jaalibatal ila aza wa taxab bi. Mu ne lu waaye bari bari xam-xam te amooy teggin, mu ne lor ak coono dong la la yóbbee. Kon daara ji it ci foofu lay dox. Ñi fi nekk ñëpp nag ay jànkat nasaraan lañ. Ñi nekk ci daara ji yëpp ay ndaw lañ yoo xamante ne dañuy yëngu ci daara nasaraan. Tey ci jamono jii ji nga xam ne ci la daara ji toll, niveau bi fi gën a ndaw nit licence la. Ñeneen ñi am nañ seen i licence, am nañ seen i master. Kon daal activité daara ji daal mooy fexe ba képp ku tàbbi ci bunt bi rek, maanaam suñu borom def ci yow njub. Waaw, loolu dong mooy yittey daara ji, te jamono ju nekk daara ji ci lay dox.
Waaw jëwriñ, dañ doon wax rek ne maanaam gis nañ ne wax nga ne léegi ki ci gën a tuuti mu ngi yem ci licence, ndax am na ñeneen ñu gën a nekk tuut tànk yoo xam ne ñu ngi ci daara ji, ñu leen fi tàggat?
Bisimilah. Waaw, sëñ Alioune, dañ lay jaajëfal ci question bi, ndax da nga posé question bu am solo, wax dëgg Yàlla. Waaye di wax ni daara ji dafa nekk daara joo xamante ni amul catégorie d'âge. Daara la joo xamante ne daa ubbeeku ci ñëpp. Suñ borom dogal nañ tout tànk yu mel noonu am nañ fi, ñu leen di tàggat. Ñoom nag dimanche la ñuy xel di ñëw. Bu ñu ñëwee jàng lu mel ni xam-xam, ñu defaral leen kuréel goo xam ni dañu ciy répété. Bu loolu weesoo it, ñi nga gis muy soxna yeeg ak góor Yàlla yi nga gis ni yëpp, dimanche dañuy ñëw di jàng alxuraan ak xam-xam. Wàllu xam-xam bi man lañ la ko jox, wàllu alxuraan gi jëmm ji ko yor mooy Cheikh Ibrahima Diop, mais mi ngi ci kuréel gi di barkeelu. Waaw, di wax ne ndax mbirum diine moom amul âge. Gannaaw ba dañoo xool ni jëriñ jaamu Yàlla yi képp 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 mooñ tax a jóg, jëriñ suñu bopp, jëriñ jaamu Yàlla yi. Kon daara ji dafa mat a xam ci ne dafa ubbeeku ci ñëpp. Am na fi ay mag yoo xam ne dañ fiy xamlu, xëy na nag duñ ñëw di toog ci basang gi, waaye danañ xam nañ ki fi jàngale xam-xam. Yenn saa ñi woo ko di xam lu dara seen diine, ñu xamal leen ko, ndax mag ñi seen déplacement yombut. Te toog ci basang yi mel nii, xëy na ndaw moo koy gën a jekku ko mag, waaye catégorie d'âge yëpp mi ngi ci daara ji. Soxna yi yéen a ngi ñoom ngeen di gis na le, góor Yàlla yi ngeen di gis dañuy jàng xam-xam. Waaw, am na tout tànk yi, mais ñoom dimanche lañuy xel di ñëw, ndax lu mel ni gudd aajuma gi, guddee gi muy guddee moo tax lu bari ñaare ñoom doo leen gis. Ok.
Maanaam condition yi nga xam ne dëgg la ni sax daanaka lu ko ñor dana sa dem xool nam cay tàbbee, ñu xam condition yi nga xam ne tey ku fi ne noonu nga war a taxawoo. Loolu moo lay tënk, condition yi nga xam ne moom moo lay tënk ci daara ji, ndax xam naa ne du da ngay ñëw rek dugg, waaye xëy na dinañ la wax ne lii ak lii ak lii la daara bi di doxee. Waaw.
Waaw, xam nga daara ak daahira duñ benn. Daara lieu de culte la, institut la, dañ faa war di xamle. Ñun woote wuñ daayira, daara lañ yor. Kon loolu day dëggal li nga laaj, muy nit bépp institut boo xamante ni rek yaa ngi fay dem rek, am na ay règles de base yoo xamante ni c'est à respecter. Daara ji am na loolu, ndax tey lu mel ni soxna bu fiy tàbbi, dëgg la nag egguñ ci kër ya, Waaye li ñuy def ci yow ci daara ji lañ koy jéem a defee ci yow. Mooy daara ji moom, képp ku fiy dugg mooy yëre, mooy tenue bu yiw mooy dugg ci daara ji. Te jamono ju nekk ne jamono ju nekk bu fekkee ni fii ngay ñëw ci daara ji, dañ laa chartal nga xool yëre bi gën a yiw sa yëre yi, ba nga xamante ni sa benn cër wala sa benn xawara du feeñ nga teew ci daara ji. Te bépp jigéen boo xamante ni nii tàbbi nga ci daara ji comme góor Yàlla, charte la ci yow ngay jàng xam-xam. Te jamono joo xamante ni lu mel ni gudd àjjuma comme ni ngeen fi teewee, liñ chartal ci ñoom mooy toog jàkkaarloog penk comme ni ngeen ko gisee ba noppi, ñi mën a jàng xasida jàng xasida, ñi nga xamante ni suñu borom dogal na si liir lañ toll, ñu jël seen kurus di tudd Yàlla suñu borom. Egg nañ ci sax ba ci ñenn ñoo xamante seen Pastef dañoo téléchargé ay xasida yoo xamante ni ay version française la di ko liir, ndax li ñuy bañ mooy jëmm tàbbi ci daara ji toog ak ay loxoy neen, ndax nit lu ko distraire dafa yomb, te barab yi ñu sàkkoo Yàlla la. Bu dee wàllum góor Yàlla yi, li ñuy tënk mooy ñaari xeetu yëre la yoo xamante ni murit bi moom rek la war sol di dugg ci daara ji ci bisu daara yi, ndax nit nag mën na fee dugg ci yeneen bés yoo xam ne bisu daara, xëy na am lu muy lijjanti wala dara. Maay waxtu daara yi nga xamante ni waxtu yi ci la ñuy yëngu, lu mel ne yëre bii ma sol mooy soin bu ak bàyyi laat ci ngay sol. Xam-xam gi dalaa tënk yow mi nga xamante ni góor Yàlla yi ngi nekk ci daara ji. Xasida yi ñuy jàng yu ci bari dañ koy mokkal. Am na ci xasida yoo xamante dañ koo chartal mbokk taalibe bu nekk, bu demee ba mu jafe mu mokkal ko, da koy durus ba mu mokk rumbax wala ba nooyal ko. Lu ci mel ni bari na, lu ci mel ni ay jinaan, lu ci mel ni ay rabbi, lu ci mel ni ay wujoxtuñ lay xam, mbokk taalibe yi bari miin nañ ko fii, ndax xasida la yoo xamante ni ñu ci bari dañ koo mokkal ba noppi, dañ koy jàng jamono ju ne. Jàng gi ñu koy jàng nag, suñu borom day dogal day nekk ci bopp yi. Beneen charte bi it mooy am nay sas, ndax lu mel ne ñaari bis yi nga xam ne ci lañ moom la ñuy jëf, jamono bu egsee rek am na koo xamante ni laataa bés yooyu di egsi, ndax dañ koy teel a joxe, ndax volet économique bi dañuy teel a génnee li nga xamante ni mooy sas, ndax ñun chaque nouvelle année rek dañuy génnee sas yeeg génnee lépp ne ren kat nangam lu nekk nii lay demee. Bu ko defee jëmm ji nekk ci daara ji nga xamante ne am na carte membre daara ji, moom day xam li muy doxaalee, duñ la bett ci dara. Di tubaab naan rien ne vient en improviste, lépp rek ci ay charte lañ ko teg, teg ko ci xel mu sell, ñu ciy dox ba egg ci ngir jëf ko. Sas yooyu nag, ndax diine yërmande la, ajamaatu raxma, mbooloo goo gis ak yërmande la, ci góor Yàlla la gën a diis ko ci soxna yi. Noonu lañ ko defee, ndax jamono ju nekk lislaam day bàyyi xel jigéen, moo tax ñi bàyyi leen xel ba tax jamono ju nekk rek sas ñoom lay gën a oyofee que par rapport ak ñun góor Yàlla yi. Ak néew wax gi nga xamante ni boo xasee ba tàbbi, donte suñu borom dalaa nattoo nga doon jëmm joo xamante ni ko bari wax nga sax, daara ji dafa sartal nga néewal say wax ba keroog nga fi génnaat. Waaw, loolu daal ay charte la yoo xam ne mi ngi ci daara ji.
Ndax am ngeen bis yoo xam ne da ngeen di def li ñuy wax évaluation? Gis nañ ko ci yenn ci daara yi, niñ koy waxee daara dafa am daaram, ñuy faral di def ay conférence yoo xam ne xale yi dañuy xool nan lañ mën, lu ñu tuddee évaluation. Ndax am na lu mel noonu ci daara ji, puisque dañuy jàng?
Waaw kay, sëñ Aliou, ñu ngi lay jaajëfalaat ci question boobu ñëwaat léegi. Te bu ñu waxee évaluation mooy càmbar, te liggéey entreprise sax day bindoo noonu. Bu demee ba fin d'année day def wàllum bilan wam, inventaire am, xool li mu liggéey daaw ak li mu liggéey ren, xool li gënoon a dox daaw ak li gën a dox ren. Waaye daara ji moom ni muy defee évaluation moom du ko defee ci conférence wala du ko defee ci loo xamante ne day woo ay nit, waaye auto évaluation la boo xamante ne ci daara ji lay amee. Nga xamante ni dañuy xool bés boo xamante ni comme ñi yor wàllu xam-xam bi, ndax volet boobu ñi ko yor rek ñoo fay ne, dañuy gëstu soxna yi di càmbar seenu jàng, di càmbar ndax liñ jàngoon ñu ngi koy yër jamono ju nekk. Ci wàllu góor Yàlla it noonu lañ koy saytoo ci ñoom. Ci wàllu góor Yàlla yi parfois mu am ñaari élément ba ñetti élément ñoo xamante ne ñoo fay taxawee. Wàllu soxna yi moom ñaari góor Yàlla képp lañ fa confier liggéey boobu, ndax bëgguñ ñu bari di jaxasoo ak ñoom. Waaw, waaye kanta woo mbooloo ñu ñëw toog wala ñi def lu mel ni conférence, duñ koy xel di defee noonu, ñun baaxuñ di ko defee noonu. Waaye jamono ju nekk nit ki nekk gi mu nekk ci daara ji ak niveau bi mu am ñu ngi koy saytu. Te yemu foofu, waaye sa nasaraan gi ngay jàng sax dañ koy saytuwaale, Ndax ay daara lu mel ni daara tuuma da cee yàgg, te jamono joo xamante ni yaa ngi ñëw ci daara ji, say note commencé wàcc, même bu doon boole nga ci leneen loo xam ne yëfi njublang la, say waajur balaa ñoo wax dara, daara ji la ñu njëkk a indexé. Moo tax jamono joo xamante ne ndaw dugg na ci daara ji sax, dañuy dem ci waajuram laaj ko ay bulletin am, laaj ko ay relevé de note am. Léegi nag am suivi loolu, kii sollu zone lii ne sa ginnaaw mooy saytu loolu. Nga xamante ne xale yi jamono joo xamante ne ñi ngi daje ak ñoom ci mbedd mi it, dañ leen di yiir ba ci biir ba ci mbedd mi, ndax ay ndaw lañ. Ndax ñun dañoo jàpp ne ndaw bu tàbbi ci daara ji rek ndawal daara ji nga. Jamono ju nekk yow gannaaw ba ndaw nga moom, yow dañoo am dogal ci yow, jamono ju nekk rek dañ lay teg ci yoon. Waaw, noonu daal lañ koy doxee, ndax nekk na liggéey boo xamante ni suñ tuwaay rek a tax ñu koy def. Moo tax soxlawuñ cee seede kenn. Waaye yow mi indi sa doom ci daara ji, boo ko indee toog 2 weer, boo xoolee da nga xam ne sama tuut tànk bii kat ba muy jóge fii à l'instant T ak ba mu eggee ca daara ja ba dellusiwaat à l'instant T plus 1, xam nga ni sa doom ji am na lu soppeeku ci moom. Waaw, loolu daal moom mooy évaluation yi nga xam te ne moom noonu lañ koy defee daal. Waaw.
Te defe naa ne bëggu leen lenn loo xam ne tey dina ternir seen image. Ndax am na lu prévoir tey jii koo xam ne tey bés bu doxeewul charte yi, góorgóorlu ci ndem da ngeen ci farlu bu baax di jéem, ndax am na lu ñu mën a tuddee sanction, li tubaab di wax sanction, boo xam ne mën naa tegu ci kawam?
Waaw, di la jaajëfalaat bu baax comme ni ñu koy waxee rek, signal di wax ni avant may sori sax da ngay poser ay questions yu pertinentes yu am solo, ndax questions yi tënk nit ak mbooloo moom nga ma indil. Waaw, loolu am na, ndax nit bu amul lu ko tënk rek day xaw a yor melow mala, ndax tubaab wax na ko, l'homme est un animal doué d'intelligence. Kon am na ay xeetu jukkoy mala yi ne ci moom yoo xamante ni suñ ko yarul, utal ko ay limite rek, da koy déborder. Loolu am na ci daara ji, loolu am na ci wàllum ñàng xam-xam bi, am na ci wàllum kuréel gii ngay gis, am na ci wàllum jour de répétition yi ci retard yi. Lu ci ne rek am na sanction bu nga xamante ni moo ci jëm, boo xamante ni nit tënk ko, mbooloo moo toog tënk ko, nga xam ni maase woon nañ ci bañ koy tënk, ba tax ku mu daal sa kaw rek da ngay xam ni ah lii kat wax dëgg yàlla daleewu ma ci coobare benn nit, waaye ci lu mbooloo tënkoon la. Waaw, ba léegi it lu mel ni répétition yi, nit bu toogee ñaari répétition yoo xam ne daara ji gisu ko, lu mel ni ndax liggéeyu base bi mooy lii nga gis ni mooy jàng xasida. Base bi loolu la, base bi loolu la, maanaam mooy activité bi nga xamante ni moom moo gën a gigantesque ci daara ji bi muy def. Lii nga gis ni mooy jàng xasida, xam-xam bi ñëw ak durus xasida yi ak feral nit ñi iji ñi jàng. Sanction yi nag lu mel ni nit tey, exemple bi ma lay jox, bu toogee ñaar répétition yoo xamante ne ñëw ko te justifié wu ko, lu mel ni jour de prestation yi danañ ci toog lu met ñaar ba ñett yoo xam du ko toog. Saa bu ñëwee danañ ñëw te force d'effort ñëw daara jour yooyu, te bu ñëwee du toog ci kuréel gi, ci ginnaaw lay toog. Waaw. Leneen li mooy it daara ji yemul ci daara ji, day dox mbokk. Lu mel ni man mii di jàngal soxna yi, parfois ma dugg seeni kër saytu na lañ fa nekkee. Waaye day jamono juñ koy def saa su ne rek suñ xel day gën a dal, ndax koo ci wax ak waajuram danaan la nii mu mel ak léegi gën naa am ak évolution, gën naa am ak tawféex. Ba ci sax boo nekkoon ku kuy bañ wala ngay gam-gam la sa kër, boo ñëwee ci daara ji danañ la yar xeetu yar goo xamante ni boo ñibbee sa kër sax sa xol dana nooy nooy goo xam ne dana jaaxal ñu bari. Waaw, te loolu nag ci leen rek lañ koy defaree, mooy ci mbindum sëriñ bi, ci la ñuy jaaree di ko def ci ñoom. Waaw, di jëm suñu bopp, di jëm ci ñoom.
Du nu la bàyyi nga dem lu dul dañ la laaj tamit li nga xam ne xëy na daara ji yàgg na lool, am na ñu fi jaar ñoo xam ne tey jii du seen coobare, tukki moo leen jëlee fii.
Lu wér.
Ñooñu ban vie ngeen bu bees ngeen di mëne ak ñoom?
Waaw, waaw. Sëñ Alioune, maa ngi gën a bég di gën a kontaan, ndax nii nga waxee wane ne nekkul ne njëlbeen tey nga dem ci daara. Loolu am na, ndax daara joo xamante ni sos nañ ko 2003, boo ko xoolee ci xel mu sell da nga xam ne am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne nekkatuñ fi. Am na ñoo xamante ni suñu borom dafa dem, suñu borom dafa dogal ñu doon ay cadre fañ nekk, jël leen yóbbu leen ci yeneen barab. Am na fi ñoo xamante ne ba ñuy nekk ci daara ji ay nationalité lañ yoroon, waaye ñu ngi woon ci daara ji. Waxtu dafa jot suñu borom dogal tukki ci ñoom. Ñooñu nag ni ñuy dundee ak ñoom mooy daara ji dafa am groupe Boo xamante ne mooy groupe national yi, mooy groupe international bi, ndax ñi nekk international yëpp seen numéro daf cee nekk. Lu mel ni guddi àjjuma yi nga gis, parfois dañ ciy jël ay section dag ko yónnee leen ko, ñu koy gën a dund ak ñun. Lu mel ne bépp soññe boo xamante ni soññe nañ ko fii, yenn saa yi dañ koy enregistré dugal ci groupe bi, wala bu ñu noppee ku mel ni man nga xam ne maay jëwriñ ji, ma def de façon ramassée waxtaan boobu, tënk ko, yónnee leen ko. Ba tax li leen di të mooy xëy na teew ci barab bi, waaye bu dee dundu xol ñu ngi koy dund ci daara ji. Ba ci tey rek am na ci jëwriñ joo xam ne France nekk, ñi koy wax Seydina Alioune. Ba mu yëgee ne Astélé day ñëw ci daara ji, ndeysaan dafa bëgg loolu ba xamul fu mu nekk. Ndeysaan mu ne lii de day wane ni liggéey baa ngi dox, te it day wane loo xaar rek suñ borom fekk la fa. Kon ñoom dara ump leen lu wàllu jëmee ci wàllum bis yi nga xamante ni daara ji nga koy taxawal it, wàllum sas yi, comme ni ma la ko waxee woon, lépp dañ koy prévenir. Tey nii ngay xoolee élément, laaj ko sas ne ko ñaata la. Tey jëmm jooju bu ñu la yebaloon nga dem France, boo ko laajee te yëgoo woog ñii, mun na la sas bi nangam la. Lu mel ni it wàllu xam-xam, parfois dañuy dugal question laajte, ñu tontu leen ci masala yi, ndax xëy na borom xam-xam foofu la gën a raflee. Waaye daal kon ñoom seen jëmm a déplacé, waaye dunduk sëriñ bi nii leen koy ñongal ba nga xamante ni fañ nekk dañ koo jàppee Touba, fañ nekk dañ koo jàppee daara. Kon noonu la ñuy dundee ak ñoom via groupe boobu daal, activité yëpp ci lañ koy def.
Kon jëwriñ, loolu am na solo. Ndem am na ñeneen jëwriñ yoo xam ne dinañ gën a xuus ci laaj yi. Dañ lay bàyyi rek nga demaat ci liggéey bi ginnaaw ba nga tàggatoowee ak téléspectateur Waagu Ñaay TV ak li nga xam ne moom mooy sa commentaire rek ci télé bi di Waagu Ñaay TV.
Waaw, comme ni nga ko waxee loolu, ndax daara joo gis am na mag, te jëmm ji nekk sama ginnaaw mag la ci daara ji. Daanaka bokk na ci ñi nga xamante ni sax ñoo sanc daara ji ak yeneen élément ñoo xam ne xëy na suñu borom jamono dox na ba tënk leen bu mënatu ñoo teew. Kon moom dana ci gën a indi, dana ci gën a mën a indi yaatal ci taarixu daara ji. Waaw, leneen nag mooy télé bi moom dëgg la, du télé bu ñu miinagum dëgg-dëgg. Xëy na nag mi ngi doxale activité am, waaye wax dëgg Yàlla li ñu gis dal na suñu xel. Waaw, lii ñu gis nii dal na suñu xel loolu. Kon nag li ñuy ñaan mooy borom ak yéen ñi muy àndal di liggéey, li ngeen ci bëgg suñu borom defal leen ko ci xeetu defal boo xam nag day kawe seen jort lool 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 lool. Waaw, fi may tëjee nag mënumaa wax ndax fattu day am, waaye mënumaa tëj te ñaanaluma ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamadou Al Mountakha Mbacké Ibnu Sëriñ Bachiru Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal naal yi nga xamante ne am na ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, suñu borom mottali ko, guddal fanam, wéeral ay cëram. Noonu lañ koy ñaanale it sëñ Modou Mende Fall mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ibra, nga xam ni pa jamono joo xamante ni sëñ Mountakha teg nag jéego rek, bu teggee moom mu teg. Waaw, di rafetlu liggéey bu baax, di la jaajëfal yow sëñ Alioune mi ak sa élément bi nga xamante ni moom ñi la ñuy wax les hommes de l'ombre. Xëy na da nga gis liggéey boo xamante ni doo xam nu mu demee, fekk ñoom ñoo ne ci ginnaaw ñoom it. Kon ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal sa naataangoo bi, suñ borom defal leen tawféex. Rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ñoo ngi ñaan Cheikh Al Muntaxa Mbàkke, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram. Di ko ñaanal it sëñ Moodu Mend Fall, suñu borom sàmm leen ba naal bi ñu am ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, suñu borom mottali ko. Xanaa it di dalal waa kër gu màgg muy waa Waagu Ñaay TV. Kon mënees na ni sax daara seet si ab daara, di bég loolu ci ngan gi nga xamante ni moom ngeen ñi bertee tey ngir def ak daara ji émission. Loolu mbégteem képp ku toog ci daara ji la. Xëy na nag suñu borom ñun la natt ñu nekk jëriñu daara ji, waaye ñu ngi wax ci tur mbooloo mi yëpp ne lii moom daara ji bég na ci loolu. Mu mel ni sax première partie bi jàll na ak man, nga xam ni xeetu question yi nga xamante ni moo tënk daara yëpp, sëñ Aline Ngom male suñ borom dogal na mu laaj ma ko, ñu tontu ci it keem la ñu mën. Kon loolu Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Leneen li nag mooy gannaaw ba suñu borom dafa dogal daara ji, mën nga ni dafa am ñu fi jiitu woon, te ñooñu fi jiitu woon kenn umpalewul ne Massourang mi ci ñooñu la bokk. Kon kër moom boo ca duggee, boo jotee ndaw it loo koy laaj ana borom kër gi. Kon mënees na koo jàppee moom it noonu rek, ndax mag la goo xamante ni ñi fi nekk ñëpp moo leen fi jiitu. Ndax ku bokk ci lu sos mbir wala nga sos ko, kooku mbir ma ba jamono yi ngay saytu mbir ma, kooku lu la ciy ump du war a bari. Waaw, waaye nag dañuy nuyu it borom kër gi nga xam ni mooy Modou Mamour Kassé, di ko ñaanal télé bi suñu borom fépp fu ñuy dégg ab télé rek suñu borom dogal ñu dégg fa sa télé bi ci barke Nourou Darayni, yaag ñii nga xamante ni yaa ànd ak ñoom di liggéey liggéey bi. Waaw, xam naa nag ni may def mooy dama leen di jébal kàddu gi rek, ngeen wéyal deuxième phase bi ak moom, ndax xam naa ne luñ ci war a mën a wax rek moom lam ci war a mën a gën a wax mooy gën a ñoŋ. Waaw, donte wér gi sax amee na ci ñun, waaye ci jëmmam ji ci lay gën a yaatoo, gën a yokkee. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy jox antenne bi sëñ Aline Ngom mu wéyal ak jëwriñ Massourang ci deuxième partie bi. Bu ñu noppee mën a ñaan, mën a yeewee ko.
Waaw, macha Allah, jëwriñ, kàddu yi rafet na, leer na, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal yow it taxawaay bi yàgg lool ci daara ji. Te ñu wéyal waxtaan bi rek ak sëñ Massourang Dieng, nga xam ne comme ni mu ko waxee pionnier la tey ji ci daara ji, ndax lu ñu taxawal depuis 2001 wala lu ko weesu, yaakaar naa yàgg na lool. Kon nag sëñ Massourang, dañ lay jox rek nga nuyoog téléspectateur Waagu Ñaay TV, ñu door a xuus si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Waaw, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare kenn ku si ne sa tur ak sa sant. Waaw, di ci jiital kàddu yi di siyaare jëwriñu daara ji di sëñ Modou Kara, maa ngi koy siyaar di ko jox wàccaayam, di bigaat loolu tamit, te di leen dalal yéen waa Waagu Ñaay TV, di bigaat loolu ci gane si ngeen ñu gane si, jërë ngeen.
Mansour, kon dañuy dellu si rek gën a leeral li nga xam ne mooy genèse u daara ji, fan la jóge, nan lañ ko taxawalee tey ba mu yegg si fii nii tey.
Waaw, moom day xam naa ni sëñ Modou jot na am nu mu ciy wax sax. Daara ji di Touba Waagu Ñaay, di Waagu Ñaay, daara di daara mooy bu Waagu Ñaay. Amaana xëy na njëlbeen bi ci ñun la ko sëriñ bi jaaree, ndax danoo nekkoon ay ndaw dëkk ci gox bi Waagu Ñaay, bëggoon bëgg sëriñ bi loolu, te doon jéem a góorgóorlu di fexe nu ñuy góorgóorlu booy jàng xasaay sëriñ Tuubaa yi ak di jéem a muritu. Loolu moo waroon, moo sababoon ñu daay samp daara ji. Boobu sax amagul tur ni mu amee tur tudd mooy bu, waaye boobu ci ñun ñi la ko sëriñ bi jaarale ak ñenn ñi nga xamante ne newoon na fi waaye newatul fi, ñenn dañoo tukki woon ak mu mel ni boobu ñu ngi nekkoon Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudóos ca njëlbéen ba, laata ñoom ñi dolliwaat del doon benn Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudóos. Maag sama benn wëllëre bu ñuy wax Abdoulahi Baabi ñoo fa nekkandoon. Ginnaaw gi leen di waxtaan nag ne Waagu Ñaay de foog ñu samp fa ab daara, muy bërëb boo xamante ne dana fay daje ñun murit yi ak képp koo xamante ne ak defaru yitteel na ko. Ak defaru yitteel na ko boobee, boobu sax xamaguñu woon luy ab defaru, ndax boobu suñuy at gënoon naa daw, gënoon naa tuuti, waaye boobu xasida yi dañoo neexoon rek. Bu ñu gisoon magu murit yi tamit seen colk ak seen melo dañ doon xiir ci bëgg sëriñ bi. Looloo sababoon nag ñu ne faw ñuy daje di jëmmal xasida yi. Boobu sax moom jàng bi sax amaana demeegul nii bu demee niñ ci mel nii, wax dëgg Yàlla. Waaye loolu mooy sababu samp gi ñu sampoon daara ji ngir bëggoon fee jàng xasaay sëriñ Tuubaa ak bëggoon fee maanaam li ñu naan ab muritu, bëgg muritu, ndax bu ñu nee ab murit, muritu moo tax ñu naan murit mooy la ngay woote, da ngay fexe ba mu fës ci sa jëmm, Bu ne la jàkk xam ni ab murit nga. Loolu moo sabab daal di samp daara ji.
Daara ji tey gis nañ ne saa su ne rek dina am koo xam ne moom mooy daaj. Kooku ci yan critère la aju aussi, nga xam ne ancienneté la wala lu la Yàlla di jagleel la nga mën ko, ñu gis ne yow kat mën nga koo def am yéen nan ngeen koy, yan critère daal ngeen koy?
Waaw, loolu day dafa fekk sëriñ bi moo ko njëkk a wax sax, moom ku tedd ki, sëñ mag bi, ndax moo joxe ndigal ñu yëkkati xasida yi. Waaye mag ñi mu santoon ngir ñu wuti ay jàngkat, moom sëñ bi daan na yegg ci da doon yebal ci samp yi mu sampoon, mooy mag ñi nga xamante ne da leen tarbiya ba gërëm leen, booye woon ak mbooloo, daal leen yebal ne leen dem leen bërëb sàngam, bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk jëmm ju naan sàngam, bu ngeen ko demee na ngeen ko woo, ngeen ne ko mu ne mu wuy si. Bu yegsee ci sëriñ bi, sëriñ bi daal di koy xamal ne ko yow wey sàkk gi la sunu borom sàkk ngir sama yëkkati sama xasida yi taxoon ñu sàkk la. Kon boobu sëriñ bi daan na moom xool ay critères jàngkat, waaye nag critères yi moom ci sama xam-xam bu gàtt day aju ci maanaam am baat bu jàppandal, ndax xasida yi bala ko koy jàng faw sa baat daal di jàppandal, maanaam kaddu gi leer, araf yi nga mën ko tudd, ndax ku am gàllankooru kaddu du mën a jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, damay bañ a tudd, waaye ku am gàllankoor ci làmminam, nga am làmminam setul, du mën a tudd, du mën a jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Xëy na nag mën na koy durus, waaye yëkkati ko day xaw a yéeme, ndax da ngay charte, da ngay sàkkuranteeg charte yi nga xamante ne ak mbind Sëriñ Tuubaa ji ak araf yi nga di ko tudd ba mu leer nañ.
Pare mu neex.
Ba noppi tamit dañuy teg critère bi tamit, dañuy teg critère de choix bi day aju tamit ci maanaam baat bu neex tamit, ndax sëriñ bi tam woon na ci bu ñu ko yëkkati xasida yi na baat yi di neex. Yeggoon na ci foofu sax bu dee sa baat daa am gàllankoor, maanaam des naa neex, daan na la sax ne la may ñu, daan na la wax ne la may ñu, maanaam ci biir mbooloo mi sëriñ bi dina la génne ci kuréel gi ci teggin ba nga xam ne yow dalaa bëgg a dimbali ngir nga gën a sa baat gën a jàppandal ba nga mën a woy woy wu neex. Moo tax kon baat bu neex dañ koy taamu loolu ci njàng bu xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Dégg arab tamit, maanaam araf yu leer mën koo wax, maanaam ijji bu leer tamit dañ ko ci tàmm. Ndax xam nga baati arab yi boo ko déformé rek da ngay déformé le sens di xasaay, maanaam sensu xasida gi fa sëriñ li sëñ bi jubloo wax mën nga koo soppi ci tudd nga tudd araf. Moo tax dañ ciy def tamit critère, maanaam dañ ciy def choix bu rigoureux ci prononciation bi. Waaw, ndax laata ñoom ñuy yëkkati xasida yi di ko répété, dañuy def li nga xamante ne mooy maanaam test de niveau, mise à niveau dañ koy njëkk a def. Mooy dañ lay jàngaloo xasida gi, nga jàng ko, ñu déglu liir gi ngay liir araf yi, ñu daal ciy xool. Bari na ci ñu bëri kuréel yu bëri yoo xamante ne noonu leen doon defee. Hizbut Tarqiyyah bi ma nekkoon bokk na ci seen critères yi ñu doon defee. Fii tamit dañ koy def, maanaam ngir bokk na tamit nga mën miin xasaayit gi tamit, ngir boo koy jàng doo ci am gàllankoor, maanaam di ko durus durus ko lu yàgg-yàgg ba miin ko, xam araf yi. Te it tamit ku ko miin loolu déglu la nga wax ko ba mu xam ne yow doo juum ci araf yi, loolu tamit am na ci solo.
Li jëm ci événement yi aussi, lan moo waral déjà ngeen taamu bis bi nga xam ne am na ñoo xam ne guddi àjjuma la ñuy taamu, te yéen ngeen taamu àjjuma ji? Li jëm ci li nga xam ne moom mooy programme yi ngeen di fësal aussi, lu ci jëm peut-être ngeen def année bu nekk benn benn mbir, kooku tamit ci yan critère ngeen ko teg koy fësal?
Waaw, xam nga jàngum xasida moom ajuwul ci bés, moom ajuwul ci waxtu, ajuwul tamit ci événement wala ay moment. Maanaam li tubaab naan sacerdoce, maanaam ndigal la sax, maa ngi tub ci kaddu nasaraan, waaye ndigal lu Sëriñ Tuubaa am ngi jàng xasaayid yi day suñu patrimoine ñun murit yi. Bu nu ko jàngulee keneen duñu ko jàngal. Xëy na nag amaana yëkkati ko dafay laaj mbooloo di daje, te mbooloo ngir ñu daje foofu ñu waxtaan ci ay waxtu, waxtaan ci bés, ngir xat-xati jamono ak yitey jamono. Loolooy waral ñuy choisir ay bés. Bés bi mooy bésub répétition, bés bee mooy bésub jàng. Waaye ajjuma ak bés ak guddi ajjuma Man jàpp naa ñoo yem ci man ay bés leen rek. Xëy na amaana bésub àjjuma gi moo gën a jàppandal ci lu ëpp ci mbooloo mi, moo tax ñu daal koy yóbbu bés boobu. Waaye boo xoolee semaine bi daanaka li ñu ciy daje day bëri, ay bés bu ne daan daje ngir yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi ak di ko répété. Waaye bésub àjjuma rek ni tey ci guddi gi mooy bés bi nga xamante ne ci lañ def maanaam daara ju yaatu, mbooloo mi ñëpp ñëw, ñëpp teew, muy góor ak soxna yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir te mu ñoo génn, xëy na seen wér mayu leen ko, waaye ñu ngi taataan xasida yi, te it ñu ngi ciy gëstu yi tamit ci ba ci wàllum xam-xam, ñu ngi leen ko ciy jàngal, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw. Événement yi nag moom dañuy tënku ci yoonu murit. Yoonu murit ku nga xam na màggal gi la, màggal Serigne Touba, gàmm ak lu mel ni laylatu xadr, yooyu ay événement la yoo xamante ne ci yoonu murit dañ koy def. Bu weesoo ñetti bés yooyu, bésub màggal yi nga xamante ne xëy na njabooti Serigne Touba yi ak événement yi nga xamante ne événement majeur la ci yoonu murit ñu di ko màggal, bu ñu ci woowee tamit dañ koy ànd ak mbokk taalibe daal dem. Noonu la yëf yi demee.
Lu ci mel ni laylatu xadri, wax nga ko léegi, nga xam ne ñu ngi ci weer bi, bu jotee nan ngeen di dundee weer bi, ndax dina am lu ci yokku am déet, nan ngeen di dundee weeru koor gi?
Waaw, weeru koor moom day weer woo xamante ne weeru ngëneel la ci doomu aadama yi yëpp. Day weer woo xamante ne maanaam allure boo doon daw da nga koy yokk. Day weer woo xamante ne day weer wu barkeel. Day weer woo xamante ne boo doon def benn da nga koy fexe ful lu bari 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 bari. Kon mooy tax gise bi day faral di bari, répétition yi tamit day faral di bari, ñàng xas gi day faral di bari. Duñ ko amal ab weeru koor gi yëpp mën ngay gis mbokk taalibe yi ñuy jaabante di jàng ci xasida yi. Ci biir loolu ñu ngi jëm ci laylatul xadr, ñu ngi koy waajal ci anam yi nga ni ko sëriñ bi diglee, dundal guddi gi yëpp ba bët set, jàng xasida sëriñ Tuubaa yi, waxtaanee tamit sëriñ bi da cee bokk. Bu ñu jàngee xasida sëriñ Tuubaa yi, waxtaanee tamit sëriñ Tuubaa, ndax dafa bokk ci ngëneeli murit yi di waxtaanee sëriñ bi, ndax tawfeex la luñ suñu borom fegal ba noppi beral ñu ko tamit ñun taalibe yi. Kon noonu lay fi demee. Soxna yi naqaree sàmm, noonu lay ñu góor yi naqaree sàmm. Tey ñoo yem ci Serigne Touba, muy góor ak jigéen. Maanaam bu ma nee ñoo yem ci Serigne Touba mooy daj li muy daj ci jàngal la, tàggat la yow góor, noonu lay daj ci tàggat jigéen gi rek, noonu lay daj ci tàggat jigéen ñi. Kon ni seen moroomu jigéen ñi ko defee ci daara yi rek, noonu lañ koy defee fii. Mooy ànd ak ñoom ci sëriñ bi, mooy jàngal leen ñu xam seen diine, jàngal leen ñu xam tamit li nga xam te ne mooy seen farata yi. Loolu lu munta ñàkk la nga xam ko, waaye it tamit teg leen ci liggéeyu Serigne Touba, ndax góor ni muy liggéey Serigne Touba noonu la soxna tamit di liggéey Serigne Touba. Ndax lee ma njëkk a wax mooy jaamu yàlla. Jaamu yàlla charte la ci ñëpp, warteef la ci ñëpp, góor ak jigéen. Waaye liggéey Serigne Touba nag tawféex la ci kun ko dimbalee. Góor da koy def, waaye jigéen da koy def. Te it yoonu yàlla dafa leeral sax ne soxna yi bu nu góorgóorloo pasteefu ñooy gën a gaaw dox góor ñi, ndax jigéen dafa am ñu ko sunu borom bindee, mu am gàllankoor yu bare bari bari. Waaye bu mu nee muñ loolu yëpp, daal di noot bakkanam, téye loolu yëpp teg ci suuf, dëgmal yàlla borom, doxinam du doon doxinu góor, mooy jiitu góor, mooy raw góor. Moo tax ñu ne ba liggéey sappi góor yàlla yi soxna moo ciy jiitu. Loolu ñi miin tasawuf tey borom xam-xam werante wuñ ci, indi nañ ci ay dalil yu bari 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 ne borom ne bu ëllëgee sappay góor yàlla yi soxna ciy jiitu, ndax yàlla amul xamewul góor, xamewul jigéen. La mu xam mooy góor yàlla, góor da koy doon, jigéen da koy doon. Te Serigne Touba ku ànd ak moom nag doon góor yàlla, waaw.
Loolu rafet na. Bëgg nañ xam tamit li nga xam mooy màggal gu mag gi, nan ngeen koy faral di waajalee fii ci daara ji?
Màggal nag moom day événement boo xamante ne ni jar na sax jaay sa baay ak sa ndey defal ko Serigne Touba.
Ndax dimension bi mu yegg la. Serigne Touba boo xoolee benn bés la am muy màggal gi, benn bés képp la am muy màggal gi. Te màggal gi mooy li nga xamante ne moo gënal Yàlla. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp ak cant moo ci féete kaw. Julli gii bu nangoo dëgg ab cant lay doon ci sa jëmm ji. Aji màkk bu nangoo dëgg ab cant lay doon ci yow. Weeru koor gi ñu nekk bu nangoo dëgg, cër yëpp dañuy dem ba maandu, te bu nu maandu ab cant lay jur sa digg ak sa borom. Am sa xéewal yëkkati ko joxe ko ngir jëm Yàlla mi asaka, ab cant lay doon sa diggante ak sa borom. Moo tax ak cant mboolem xeeti ibaadaat yëpp ab cant ci féete kaw. Moo tax Serigne Touba daal di ne woote naa bés boo xamante ne dama bëgg ngeen santalee ma ci Yàlla la wax. Li ko dalee ci ginaar ba gëléem, lu ci waaye jëf bu mu néew ba nga xeeb ko, waaye bu mu rëy it say gët ba mu yéem la, ndax bés bi attan na lu ëpp loolu. Moo tax dañuy miraasu takk suñuy ndigg, ut lu nu am, ut lu nu amul, def lu nu mën, def lu nu mënul, ngir Serigne Touba da koo jar. Ndax Serigne Touba bu lay fay ci màggal gi da lay yëkkati ba ci darajaam moom fa mu toll foofu leen lay fayee màggal gi. Moo tax santub Serigne Touba mooy jaamu Yàlla nga xamante ne moom moo gënal Yàlla suñu borom. Alxuraan la muy rëy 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 rëy, ñi ko miin dëgg ne leen lépp ab cant la ci suñu borom di wax. Te it wax na ko Daawda, yonent Yàlla Daawda, ihmilu ala Daawda shukran. Yaaw Daawda jëfal ak cant ak sa njaboot. Ba noppi ne lu ëpp lu néew ci sama jaam yi ñoo may sant. Yàlla mënoo soo ko defal lenn ba mu yëg ni defal nga ko dara. Julli gi la muy baax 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 baax, sa bopp nga ko defal. Woor la muy baax baax baax, maam Cheikh Ibra Fall nee na bu nangoo dëgg mooy sa cër yëpp dañuy lott ci def lu bon, mooy dañuy maandu. Kon sa bopp nga ko defal, defaloo ko Yàlla. Alxuraan boo koy jàng sa bopp nga ko defal. Aji màkk boo ko defee sa bopp nga ko defal. Waaye lenn rek nga mën a defal Yàlla, Yàlla yëg ni defal nga ko dara, yëg ni mooy sa buur, yaay jaamam, mooy nga ne ko damaa lott, Yàlla rek laa yaakaar te maa ngi lay sant. Sant googu nga koy sant nag mooy la gënal Yàlla, la neex Yàlla, mooy reconnaissance, mooy ab reconnaissance, mooy cant. Moo tax Serigne Touba daal di jël cant daf ko muy tawféex ci ñun murit yi. Wooñ ci bés boobu nañ ko santale Yàlla. Waxul nañ ko jullil Yàlla de, nañ ko jàngal Alxuraan Yàlla de, nañ ko azima lu baax la nag, dëgg la naam, waaye dañ ne santale leen ma Yàlla. Ñu ne ko cant gi naka la? Mu ne da ngeen di rendi li dalee ci ginaar ba gëléem. Ba noppi moo ko njëkk a jàngalee boppam, ndax moo ko njëkk a wooteel boppam, jënd aw gàtt daal di rendi, saam ko, woo seex sa jox leen, ne leen togg leen ngeen bernde booloo mi. Ba ñu ko defee ba noppi mu waat leen ba ñu yegsi, mu leen damaa leen bëgg a xamal ni bés nii, bés bii tey saa wu dellu seetee na ngeen ma ci santale Yàlla. Boobu dawagul ci géej gi, di ko dalee ci ginaar ba gëléem. Gannaaw gi nag ba mu demee géej ba wàññeeku la daay jox ndigal sëñ Balla Faali Jeng, màggal gi ci moom la ko sëñ bi njëkk a jaarale. Kon sëriñ bi da koo fonk loolu, moo tax ñun taalibe murit dañ koy fonk. Moo tax ma ne jar na def loo mën ak loo mënul ngir màggal gi moo toll noonu.
Macha Allah, jërëjëf, ñu la teelu yàgg, dañ lay bàyyi nga barkeelu rek. Xëy na am na xasida boo xam ne jànkat yi moom daanaka ku ci ne am na boo xam ne moo lay gën a yëngal. Boo barkeloo rek tàggatoo waale ñu tëj def ñaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi bima yasrahu al-azana qad wajaa bijahi afdali man lillahi qad laja. Hamdi li rabbin karim la sharika lahu wa zadi al-yawma nuran zati an mala Muhammadun alim. Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Muhammadun صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا عنه إله الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء ناجيته ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لهن بريا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يهني عني شر من قرآنه قرأ حرمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن هواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جل عن هواد ارحم جميع الورى يا هاديا رضا يا مالك الملك يا من جل عن هواد ارحم جميع الورى يا هاديا رضا ما هوت ما هدناه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجاء. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké adi Serigne Touba.
Dégg ngeen ko, njàng mi kawe na lool, macha Allah. Kon nag mu ngi noonu ngeen ko gisee nii, ñëwoon ci daara ji di Mouwahiboou Nass fii ci Waagu Ñaay, vraiment fekk fi ñoo xam ne muy nasaraan si di alxuraan bi di xasida yëpp jàng nañ ko. Kon nag mu ngi noonu, ngeen xaar ñu ci beneen daara rek ci fii ci Waagu Ñaay TV, ci li nga xam ne mooy nekkin ci biir daara. Sëñ Mansour ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm waa daara bi yëpp, ñi fi nekk ak ñi fi newul ñëpp. Ñu ngi leen di wax ne daal en tout cas mu ngi noonu, seen télé di Waagu Ñaay TV saa su ne rek dina dem ci daara xool nekkin ba, waxtaan ak yéen, jukki leen yu bari ci daara ji, jeunesse beeg lépp ak ni ñuy jànge, macha Allah. Xam naa ne dañ koy tënk foofu rek ba beneen yoon. Yaa ngeen jëf.